Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadimu Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko, di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi, dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoo amal dimanche yu jot ci waxtu wi, baalu àq ñëpp ginnaaw bi ñu màggalee feetu Tabaski ba pare. Mu bokk ci sunna yi nga xam ni dafa war ci ku nekk, soo ko mënee nga def ko, soo ko mënul wàcc na la. Ndax diine moom laa yukallifu laahu nafsan ila wusaha, lépp loo yëkkati mu diis du diine, tegal ci suuf. Waaw, lépp loo yëkkati mu diis du diine, tegal ci suuf, ndax Yàlla moom santul kenn lu munut. Am na nag ay farata yu leer nañ yu ñu xam, am sunna yu ñu xam. Loolu nag kenn ku ci nekk, jullit bu nekk, farata la ci yow nga xàmme say farata ak say sunna, ba bañ a jaawale sunna ak farata, sonal sa bopp ci lool Yàlla sant la ko. Kon boog def nañ ko ba pare, lañ ci def ci ay jaamu Yàlla lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo, Yàlla na ko def suñu téere jëf, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, comme niñ ko daan defee dimanche ju jot, ñu ñëw lépp luy actualité bu ñu war a waxtaanee rek ñu waxtaane ko. Démb tegaloon naa leen ki nga xam ne mooy président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, ci discours am bi. Xam naa dinañ ci ñëw ci ñamale gi soo àndeek dogalu borom bi. Waaye tey it bëgg nañoo waxtaanee ci Pa Abdoulaye Lam. Defe naa gis ngeen démb vidéo bi def viral ci réseaux sociaux yi, mu wax ni daal réew mi dafa metti, Tabaski ren gi ni mu taree musu ko musu ne taree. Wax ni am réew aw ay wax yoru ko, ni xar yi normalul. Wax na ci transport, wax ci yu baree bari. Loolu dinañ ci ñëw léegi soo àndeek dogalu borom bi. Waaye DER mi nga xam ne nee nañu xar yi mu leble woon, xar yu ci bari dafa dee. Loolu yi muy ay vidéo yoo xam ne gis nañ kon muy tasaaroo, dinañ ci ñëw ci taxawaay boobu ñu ni leblewul daal lu baax, dinañ ci ñëw soo àndeek dogalu borom bi. Waaye suba su àndeek dogalu borom bi 11h, Sanjoogu dafa daan def émission samedi. Démb mi ngi nekkoon ci Tabaski bi, waaye suba ci 11h maa ngi leen di jox dig daje. Suba ci 11h dafa am émission bu doy waar, dafa am maanaam émission bu doy waar, bu doy waar, doy waar bu Sanjoogu war a def. Dinaa leen ci junj tuuti rek. Kilifa gokk Sénégal gépp jàppoon nañ ni kilifa la ci ay waxalinam ak ay doxalinam. Lan mooy taxawaayu Sanjoogu ci kilifa googu? Lan moo nekk seen diggante ñoom ñaar ci kilifa googu? Lan mooy problème bi ci maanaam ci kilif kooku ñu jàpp ni kilifa la te mu nekkoon ci régime Macky Sall? Ah, suba 11h émission bi Sanjoogu di def dina am ay leeral yu ama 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 am solo yoo xam ni ku ko tardé daal suba 11h moom xamatuma ci yow dara. Kon suba heure jomet bi, Sanjoogu Mbeng la ñuy àndal bu àndee dogalu borom bi. Waaye bala ñoo dem ci liggéey bi, ngeen baal ma rek, émission bi ngeen di gis muy feeñ ci bàyyi écran bi mooy émission bi ñu waroon a àndal démb ci Tabaski gi, mu nekk spécial Tabaski. Ngeen waroon ci ànd ak imam Babacar Sylla, mu dalal ci borom xam-xam boo xam ni lépp luy xam-xamu xaddis, lépp luy xam-xam da koo peek. Yàlla dogal ñu enregistré émission ba pare, mu waroon a jàll, waaye mu am ay rëq-rëq, am ay ndog-ndog yi faral di am ci technique. Ñu ngi ci tuub, di ci tuubal invité bi, di ko ñaan beneen yoon incha Allahu rabbi dinañ ko doga kii dog dogal dabaatal bu soobee Yàlla. Waaye di ko jéggalu rek, di jéggalu imam Babacar Sylla, ndax coono yu metti la daj ba enregistré ko, émission bi am ay jafe-jafe. Ñoo ngi koy tuubal, di ko ñaanal bu baax moom imam. Ñëpp ràññee nañ léegi ni mu ngi ci groupe Solution di ci def liggéey bu am solo. Kon boog jërëjëf imam, maa ngi ñaanal sa gan googu itamit, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ci xam-xam bu sell boobu. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci li nga xam ni mooy DER ak pa bi nga xam ni mooy Abdoulaye Lam, dañuy ñëw rek ci ñamale gi niñ ko daan defee ci at ci émission bu nekk.
Ndax dafa am lu ñuy tuddee sécurité te réew mu nekk soxla ko. Réewum Sénégal nag dafa am lu mu soxla, waaye li ci raw ak li ci ëpp doole, sécurité ci la bokk. Ndax sécurité mooy tax nit ki àttana jël xaalis bi ko Yàlla dénk, jëlee ko ci banque, dem investir ko ci dara, di ci yaakaar dara jur ca, mu liggéey ci. Waaye sécurité mooy tax nit ki sañ a dem fu ko neex, ci barab bu ko neex, ci place bu ko neex, mu ubbi fa place am, def fa lu ko neex te du ca yaakaar dara. Loolu sécurité moo koy indi. Waaye sécurité dina tax ay boroomi xam-xam, ay boroomi xaalis, ay boroomi am-am yu nekk ci réewum jàmbur mën a ñëw ci sam réew, investir fa, sotti fa la ñu am cëb xaalis. Li leen koy gën a tax a man mooy sécurité. Boo seetloo ñu bari ci réew mi, lu ñuy tuddee transfert d'argent, wala lu ñuy tuddee yenn place yi, wala lu ñuy tuddee yar yenn jur yi, li tax mënuñu ko def muy dafa am ñàkk kaaraange gu ñu nemmeeku ci réew mi, te ñu koy def dañ koy def ba pare dem. Mu mel ni daal bu ñu leen jàppeet, bala ñu leen a jàpp wala balaa tracé di ci am, day fekk def nañ fa jéye, rey nañ fa bakkan, wala ñu gaañ fa, lor fa ay nit, wala ñu def fa loo xam ni daal bu fa kooku jógee dootul amal njariñ société am, te sax dootul mënal boppam dara. Ñu mën cee wax yu baree bari yoo xam ni nit ñi koy def dañ koy def ci koñ ba dem, benn kenn du leen yëkk wala kenn du jóg, wala buñ leen yëgee ku génn ñu dóor la ay bal, maanaam dañuy geetru am ay bal. Ci loolu nag suñu réew comme kaaraange gi yéggagul foofu, ci loolu lañ mën a maye bépp sénégalais bu am droit am port d'arme, jaar ko ci yoon, ci ay normes, état bu Sénégal jox la ko, defal la formation, nga mën koo yor, nga ami këyit, nekk responsabilité ba nga xam ni yenn yi su la dikkalee di nga mën a am li nga xam ne défendre sa bopp. Comme ni ngay demee ci salle kii karaté bi ñu jàngal la légitime défense, noonu la nguuru Sénégal mën a war a ubbile ay buntam ay doomi réewam ci responsabilité, ci xel, ci xalaat, ñu xool ba xam ne mën nga ko, ñu jox la port d'arme boo xam ne dafay ànd ak papier boo xam ne di nga mën a yor arme te du ci am benn jafe-jafe. Loolu lépp lii ma leen di wax lépp dama koy lënkaleeg voyage bi Ousmane Sonko war a dem Chine. Boo demee ca Chine, da ngay gis ni sénégalais yi bari dañoo am xel mu teey, xel mu dal ci seeni liggéey. Waa dëkk ba am ko, yeneen pays yi am ko ca foofa. Lu tax mooy Chine dafa nekk réew moo xam ni soo doxee ba mu neex la nga sonn yori bagage, foo njëkk a yem muy foo xam ne du fu ñu teg mbalit te nga jàpp ni oto mbalit mën naa ñëw jël ko, foo jàpp ni fii mënees na faa teg bagage rek teg ko fa. Soo ko fa tegee lundi, mardi da nga ko fa fekk. Soo ko fa tegee midi, 6 heures da nga ko fa fekk. Soo ko fa tegee 23 heures, 6 heures de matin da nga ko fa fekk. Loolu nag li tax mu am solo mooy day sawarloo bépp bailleur, day sawarloo bépp doomu réew xam ne réew mi am na sécurité. Lu waay jubadi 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 jubadi, soo demee Chine da nga tege ci seen ay normes, soo demee Chine da nga tege ci seen ay règles, soo demee Chine da nga tege ci seen yoon. Ndax dañoo fexe ba sàcc bi day tiit, fexe ba sàcc bi day am jafe-jafe. Waaye li ñu seetlu fii moom ci suñu réew mii di Sénégal, wax dëgg Yàlla doy na waar. Barki démb rek yéen a ngi dëgg yëmbal benn xale bu góor bu ñu dab muy versé ji, ñu jam koy paaka, jël alal ji yóbbu. Mën nañoo jël saak bi sax dem, duñ ca fekk lu am solo, waaye daal dab nañ nit jamate koy paaka, jël alal ji yóbbu, kooku mujj ñàkk bakkanam. Ay xar yi raas yi, xari laadu wala yeneen xar, da ngay gis koo xam ne lu tax mënu koo def këram pour sax di ci jariñu bu tabaski wala bu amee xew wala bu amee, parce que day jàpp ne su ko fa defee mu ngi xëcc sàcc ci këram. Loolu ba tey beneen problème la. Transfert d'argent yi noonu, yeneen ak yeneen noonu. Da ngay gis nit ko yor alalam, nga ne ko doo investir, mu ni su ma defee yenn investissement yi, loolu mooy yaa ngi xëcc sàcc si. Bis la ñuy xëy ñëw cambriolé la, jël sa bakkan, rey la, te réew mi amagul sécurité. Ñuy ñaan nag ci nguur gu bees gii fi nekk, ci régime bu bees bii, ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ci diggante ministre de l'intérieur, ministre forces armées ak ki nga xam ne nag moom mooy ministre yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum sécurité, ak premier ministre bi nga xam ne moo leen jiite, Ñu ñaan ñu dimbali ñu ci sécurité fii ci Sénégal. Ousmane Sonko nag jëm na ci réew mu am solo, jëm na ci réew mu am sécurité, jëm na ci réew mu organisé wu, waaye jëm na ci réew mu développé wu. Donte ni lenn ci Sénégalais yi doon nañ toog di xarab naan premier ministre kañ lay génn Sénégal wala boog kañ lay génn Afrique, ndax Air Afrique bi sonal nañu. Te booba xamuñu ni maanaam Sandiogou Mbengue dafa def réflexion bu doy waar, bu am solo. Mooy lan? Muy benn réew ci Afrique mënta développé lu dul ni Afrique dafa développé. Maanaam Sénégal képp jékki-jékki ni pëccët dem yoonam, lu dul ni Gambie, Guinée, Niger, Mali ak yeneen Burkina, yeneen pays yi ñu bokkal langue gi ak yu baree bari Afrique développé wuñu, Sénégal mënu cee génn, ndax dafa bari lool lool ñun ñoo ko bokk, suñu diggante la nekk. Pour ñu mën cee génn nag, dañuy fexe ba sécuriser Afrique gi yépp, Afrique jógandoo demandoo. Su ko defee développé mën a yomb, ndax réew mu ci nekk am nga loo yor lu sa moroom soxla, am nga loo soxlaal sa moroom, sa moroom am lum la soxlaal. Kon faaw ñu ànd jógandoo. Kon li suñu njiit yi def muy ni bërëd rek dem defar seen diggante ak Afrique, loolu ak yaakaaru la gu am solo goo xam ni Sénégal gépp ñu ngi ciy kontaan. Waaye Chine gee Ousmane Sonko jëm itamit réew la mu yaakaaru, réew la moo xam ni premier ministre wala président bu ñu fa cëpp dañuy xam ni bëgg ngaa defar sam réew, parce que su la neexee nga ni mooy première puissance ci wàllum commerce ci àddina bi, ndax réew yëpp a fay daje, réew yëpp nangul nañ leen ko ci wàllum développement. Kon boog ñu ngi xaar premier ministre incha allah foofu la ca Chine, soo àndee ak dogalu borom bi, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Kon loolu moo nekkoon ñamale gi. Ñu ñaan sécurité bi doy ba doomu Sénégal bu ci nekk am sañ-sañu investir ci sam réew, ndax loolu dana am solo. Mbokk yi, loolu moo nekkoon ñamale gi nga xam ne moom lañ doon dooree waxtaan wi. Ñu dem ci wàllum DER. DER dafa nekk kër goo xam ni kër la gu doon lebale ay xar ci régime président Diomaye. Ñu dégg ko ku ñuy wax Soxna Aïda Mbodj. Ñu defal leen rappel, mooy DER dañu ko dénkoon aw nit woo yoo xam ni ba ñu fi jógee ba tey, Aïda Mbodj mi ko jiite mi ngi topp ay bor ci ki jiite woon DER, wala mi ngi topp ay bor ci ay nit yu ñu ubbi leen ay bunt, ñu bokkoon ci ab parti, doon militant parti APR, tax na ñu ñëw jël ay financement ci DER, te ba léegi parewuñu woon pour delloo. Bu nguur gi daanul woon du ñu delloo, te DER xaalis sénégalais ñoo fa ne. Alors président Diomaye ci régime am ñu fal Aïda Mbodj, mu ñëw di fayee ko. Maa ngi déglu ci benn discours am, mu ni fii ñu ma teg de fal nañ ko mën a fayee ko ay bor. Ñëpp gis ni itamit liggéey bi mu ci def. Waaw, ñu jëm tabaski. Bi ñu jëmee tabaski, mu yëkkati ab discours. Bala ñoo ñëw ci xar yi doon dee, ñu dem déglu discours bi te dellusiwaat.
Mooy ñun am nañ ay sunu soxla mooy lan? Mooy ñun am nañ ay porteurs de projet yoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Yenn saa yi seen borom kër dafay dëddu, te bu sa borom kër demee, moment bi gën a metti ci yow mooy tabaski. Sa njaboot gi nga xam ne dañ daan gis seen papa yeew xar, ñu jàkkaarloog dëkkandoo bi, te Sénégal solidarité daf fi faral di manqué. Jàkkaarloog dëkkandoo bi, du sa doom gisul ñu yeewal ko xar na bàyyam daan yeewe xar, ak ki nga xam ne dafa nekk en situation d'handicap, néewu doole, doomam am droit bi xale yëpp am droit, gisul ne ñu yeewal nañ ko xar, ne voisin bi nga xam ne moo jàkkaarloog moom yeewe xar, mu metti lool ci xale bi, te xaw xale xamul lu xew.
Waaw, discours bii la kilifa gi am, di discours boo xam ni boo yemoon kese ci jafe-jafe yem ci du doy, waaye nga dem déglu yéene ji nga xam ni moom la ki ñu dénk am ak li mu wax ci ñi fi seen boroom kër jóge, ci ñi fi nekk ay jafe-jafe, ci ñi amul xar, ci ñi amul doole, nga dégg ko am yéene jooju. Gannaaw ba nag nga dégg ay sénégalais, mën naa ci tudd télé bu mel ni Sen TV, def ay édition spéciale, jël ay chroniqueur ñuy xebet ak ay yàq jëf jooju ci koo xam ne ki mu wuutu Daf daan jël alalu Sénégal yi di ko jox Sénégalais yi ca na mu leen neexee, te du am benn delloo, du am benn après lu ci juddoowaat loo xam ne Sénégal day yëg ni jotaat na ci. Nga am koo xam ne nag tabaski jub si na, mu yëkkati budget bu diis jaare ko ci ay Sénégalais yu bëgg a liggéeyal seen réew, ñu jënd lu toll ci 5118 xar, xar yoo xam ni foofu laay duggee ci faatu gi, xar yoo xam ni amu ci benn xar boo gis mu loof. Ñi gis gis nañ vidéo yi, amu ci benn xar bu loof, amu ci benn xar bu ñu loppanti, amu ci benn xar mu ràgg, amu ci menn xar mu yooy, amu ci menn xar moo xam ne da ngaa xiif ci li ñu gis. Yow sénégalais bi nga mën a taxaw précisément télé bu mel ni Sen TV ubbi ay portam, mu mel ni dafa wax ni sénégalais kaay leen ngeen bonal lii Aïda Mbodj def, kaay ngeen bonal lii Aïda Mbodj def. Ñuy xarab jëf joo xam ne yow ki ko def néewul yéen militant Pastef fi kaay leen, néewul yéen militant Aïda Mbodj kaay leen, néewul yéen militant Bawol yi kaay leen, waaye daf ni ñi seen borom kër yi nekkul Séné, nekkatul ci àddina, dunduñu, ñi ne ci ay jafe-jafe, ñi am problème financièrement, ñi am, ñi am, ñi am, ñi am te amuñu doole, kaay leen état bi lebal leen ay xar, wala kaay leen DER lebal leen ay xar, ngeen joxe caution 28 000, ngeen fay ko ci diirub 6 weer, indi xar jox la, yaa xayti ma la. Loolu boo ci amul looy wax waaw góor ki ko def, nga mën a tëj sa làmmiñ, nga mën a tëj sa lool yi, ndax ki jël xaram dem, yow état forcé wu leen la kaay jël force, état néewu la kaay ma may la, bu la woon kaay ma may la sax lu ca xew nga mën a wax, waaye dangaa ñëw fekk ay xar yu ay différent yii 140, fekk nga fa xar yi 150, fekk nga fa, fekk nga fa, nga ni yow lii la sa doole tollool, bii laay jël, ñu jox la xar mu ne ñum, jox la xar mu wér pëlëg, nga dem benn xamoo ni ñuy xontee xar, wala amoo espace fu xar mi dund, wala xar mi nga jël maanaam ci coggal la jóge, wala xar wala mais xar mi daal xar groupe ci ay groupe la nekkoon, nga ñëw ber xar mi, wala nga ñëw di ko jox lekk goo maîtriser wul, wala en tout cas daal jël nga xar mi dem na, jafe-jafe am na, nga génn ci réseaux sociaux yi avec les chroniqueurs kuluna, ñu instrumentaliser réseaux sociaux yi, ñu ne Aïda Mbodj xar yi mu joxe woon lu ci ëpp dafa dee. Yaa ñeme Yàlla, yaa mën a sóob. Te dama jàpp ni lu toll ci 5118 xar mënoo koo joxe cim réew, ñu ni la xar yi lu ci ëpp dafa faatu, te gisoo menn xar mu dee. Ki toog di wax weddiwuma ni am xaram dee na, waxuma ba léegi xar yi deewut, waaye dañuy dégg rek xar yi am na yu dee, mais lu dox suñu diggante ki taxaw ne xaram dee na, mu jël xar yi wan ko Sénégalais yi ni leen ah xar mi dee na, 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 waaye yam ci samam xar dee na, xar yi ñuy jox baaxul, tas nañ suñu yaakaar, nangam ak sàngam. Loolu du sax jëfi responsable, du jëfi sax nit ku yiw, du jëfi nit ku am ngor. Te sax man waxuma la sax ay xaru deer wala sax ay xaru feneen, waaye gis nga nit jënd nam xaram mu suur lool, mu wér lool, mu am vétérinaire, am ku koy xool, te laataa tabaski xar mi dee na. Waxuma laa nag koo xam ni dangaa dem jëndum xar, xamoo ni ñuy yareem xar, xamoo ni ñuy toppatoom xar, xamoo ni ñuy defareem xar, nga jëndum xar, xar ma xëy dee. Comme ñi nga xam ne ñoo yor seeni gétt, xam ni ñuy yoreem xar, xam xar lu lekk gi nu mu koy arrangé, nu mu koy teftaloo, ñooñu ñooy xëy di deele ay xar. Waxuma la koo xam ne yow mënoo yor, mënoo yar xar, xamoo nu ñu yaree, tabaskee la boo lekkum xar, boo rendee tabaskee la, boo lekkee ndawal, yu mel événement yu mel nii la. Mais mbokk yi, nañ bàyyi yàq, nañu bàyyi yàq te jéem a defar. Am na loo xam dafa ñaaw de, lii moom ak yàq la. Waaw, lii ak yàq la. Nit yor na ak juram, Dara dalu leen, ñuy lekk di naan di def lépp, mu xëy fekk jur gi dee. Waxuma la ak nag yow nga dem jëndug jur goo xam ne yow mënoo toppatoom xar, mënoo yar, mënoo def dara. Beneen bi nag mooy yow da ngaa xàmmewul farata ak sunna, wax naa ko ci loolu laa déparé. Gis nga ba mu la leeral ne mënoo ko, diina tegu la ci dara. Te nan ngay demee sax di jëli am xar nga xam ni xar mi dafa feebar, xar mi dafa wopp, xar mi dafa ràgg, xar mi nga jël xar mi ni coppet dem sa kër ba xar mi faatu, nga doog a génn di wax naan xar mi dafa dee, xar yi ñu jox baaxul. Maanaam xar ñi la koy jaay sax muy jóge dëkk ak dëkk, dañ laa war a wax ni la boo koy chargé dafa am nu mu war a féete ngelaw li, maanaa dafa war a wan ngelaw li ginnaaw, wala daf koo war a wetu, wala daf koo war a jàkkaarloo. Loolu lépp ñi xam xar di ko chargé dëkk ak dëkk dañ lay wax ni ñuy chargé xar. Même boo koy dugal ci maal dañ lay wax xar mi nan nga koy dugalee ci maal bi mu mën a noyyi ba àgg, ñaata tànk yi ngay takk, est-ce que lépp ngay takk, est-ce que dafa am booy bàyyi, est-ce que dafa am noo koy tëralee ba xar mi àgg fa mu jëm. DER def ay effort am ngir dimbali Sénégalais yi lu toll ci 5000 xar yu teg 100 xar yu teg 8 xar ci li ñu gis ci lim, jébbal ko Sénégalais yi mu nekk ay xar yu suur, ay xar yu baax, xar yu regg. Yow nga ñëw maanaam bëgg a xebet jëf jooju devant tous les Sénégalais, nga bëgg Sénégalais yi dugal ko ci seen bopp. Waaye jàpp naa ni loolu taxul DER dellu ginnaaw ci yéene yooyu. Gis naa ci sax am yambar mu toog naan bu fekkee ni DER dafa def loolu, xanaa kon bu feete catholique yi ñëwee day jëndi mbaam xuux. Yaa ñàkk xam-xam. Waaw, yaa ñàkk xam-xam. Kii dañ koo jox lu muy leblee. Leble kay nit ke mooy xool lu mu ci def. Su ma neexee ma leb dem jëndi ab oto may dawal di fay. Su ma neexee ma dem leb di jëndi gerte def caaf di jaay. Su ma neexee ma leb dem jëndi ndox di defar samay sachet di jaay. Mais su ma neexee ma leb tabaski ñëw ma jënd ngir bégal sama njaboot. Loolu kay amul problème. Mais li ci ruslu ak li ci ñaaw ak li ci bon mooy manipulation bi ci am, te kiy def yéene bu rafet la ci am. Wax dëgg Yàlla, ñi ko def ak ñi ko wax, def ngeen lu ñaaw, wax ngeen lu ñaaw, def ngeen lu ruslu. Ndax kii def muy def yéene la àndal ngir ngeen tabaski, yéene la ci am pour ngeen tabaski. Te yow amoo, manoo, mënaloo sa bopp, yoroo, say nelaw doyut, maag yow a yem bu ñuy tiit di dee. Nga dem ca bërëb bu ñuy lebalee xar, ñu lebal lam xar. Yow kenn xamul sax ndax am nga ngooñ moo jox xar mi wala repas wala toppatoo gu baax goo ko toppatoo, xar ma dee. Amul lenn looy def lu génn ci réseaux sociaux yi di bonal ak di ñaawal ak di dem ci noonu état bi di fa wax say jafe-jafe, mu mel kenn état bi moo la ko teg. Lu ruslu la, lu gàccalu la, lu yées la, lu soof la, lu bon la. DER yoon wii mu tegee lañ ko xamee, waaye yoon wala mu tege woon xamee wuñ ko woon. Ndax yoon wee ñu ko tegoon, ku bokkoon ci parti woo booba moo cay lekk, ku bokkoon ca parti booba moo cay jëfandikoo. Waaye yoon wii mu tege, Sénégalais yi yépp ñoo ciy jariñu, ndax néewuñu benn parti politique na ñëw. Dañoo wax ni Sénégalais yi ñàkk doole lañ koy jox. Dem naa ba jot ci information wane ni man Souhaïbou su ma demoon mu leer ni ma man mën naa am naa lu jënd xar, mën naa ko, duñ ma lebal. Handicapé lañ taamu, ñi seen borom kër yi wàññeeku, ñi amul doole, ñooñu la ñu taamu. Nekkul ni Sénégalais bi man jënd xar bu demoon ñu lebal ko de, déedéet. Yow nga bokk ci ñëw doole ji, ñi nga dem ñu jox lam xar, amul lenn looy def lu dul di salteel. Ay dem boo jërëjëf ci taxawaay bi. Sénégalais yi bëgg réew mi te bëgg dëgg, ñu ngi lay encourager ci lii. Événement bu Sénégal amati, Sénégalais yi ñu ngi lay ñaan nga def ko. Bu ko def ngir saay-saay si, bul ko def ngir yàqkat yi, bul ko ñàkk a def pour ñi, waaye def ko, def ko ngir néew ji doole yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, te jox nga leen ko, jariñu nañ ci. Soo ubbi woon vidéo ni képp ku jëlee xar ci DER te tabaski nga rendi ko, génnal nga def vidéo, Sénégalais yu bari dinañ def vidéo wane ni ñun jël nañ ci DER, yóbbu nañ ko, toppatoo nañ suñum xar, rendi nañ ko, tabaski nañ ci jàmm ak salaam. Yàlla na rees. Mbokk yi, loolu moo nekkoon li nga xam ni moom lañ doon indi ci DER, muy lu am solo loo xam ne Aïda def na ko te ñu koy encouragé di ko ñaanal Yàlla. Lépp loo xam ni rek am nañ ko ci aw tuyaaba, Yàlla na ko séddoo ak ñoom, ndax loolu yi Yàlla faaw mu sédd leen ci.
Pa bi nga xam ni mooy Abdoulaye Lam. Abdoulaye Lam démb daal dafa jékki-jékki rek daal di inondé réseaux sociaux yi. Foo jaar dégg Lam ak baat bu diis bi, foo jaar dégg Lam ak baat bu diis bi. Bon, nañ dem déglu Lam, kàddu yi mu yëkkati wax ko, ñu dellu si waat.
Tabaski ren gi nag, ah, alhamdulilah rabbil alamin, waaye métti na nag, métti na lool, ndax dafa tombeek réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko wax ak ku ko waxul yépp, réew mi moom métti na. Tabaski ren gii moom, ah, bariwul tabaski gu mel noonu gu nu dund ci suñu réew mi di Sénégal. Métti na lool, métti na lool. Mu ci wàllu xar yi, métti na lool. Xar yi seer nañu te nit ñi amuñu xaalis ba ñu daan am, mënuñu it ren lañ daan man, ba tax borom kër yu bari ren dañoo sëngeem, borom kër yu bari ren jaaxle nañu. Ku xool daral yi biig nii fa mbooloo mi mel, ñi ci ëpp am lu ñuy def ci seen poos, te la nekk ci seeni poos mënuñ cee am xar mu ñu yóbbu seen kër pour tabaskee ko ak seen njaboot. Xam nga ne loolu dara gënu ko métti. Tabaski gi métti na lool itam ci wàllu transport bi, donte nguur gi nag am na lu mu waxoon, waaye lépp lu nguur gi waxoon muy jëm ci xar yi ak mu jëm ci transport yi, mun nañoo wax ne askan wi day dunduñu ko, gisuñ ci lenn itam. La mu waxante woon ak transporteurs yi ak chauffeurs yi, dara amu ci, dara amu ci. Chauffeurs yi defuñ ci lenn, transporteurs yi defuñ ci lenn, ñoom i tamit taxawuñ ci taxawaay bañ ca waroon a taxaw.
Abdoulaye Lam de, maa ngi ñaan nag xale yi buñ ko saaga, mag la, buñ ko saaga. Gis naa ay nit yu taf def vidéo, ku mel ni Moussa Bane ak ñeneen ak ñeneen, def nañ ay wax yu wax nañ wax ay wax yu responsable, waaye buñ ko saaga, ndax mag la mu ne ci réew mi, te mën nga wax sa xalaat ba jeexal, te wax dëgg Yàlla doo saaga. Waaye Abdoulaye Lam, dangaa nekk ci métier boo xam ni yow royukaay nga ci. Royukaay bi nga ci doon nag, man sooy bi damay ñaan nga bañ a bokk ci ñi nga xam ni métier mu fenukaay nga ci. Fenukaay mooy au lieu que nga nekk royukaay, waaye nga nekk fenukaay. Maanaam li xale yi di wër di ko fen ci réseaux sociaux yi lépp, fekk wax jooju ci yow lañ ko jëlee. Fekk ñee di fen, fen yi ñuy fen ci yow lañ ko jëlee, te da ngaa waroon a nekk royukaay, waaye léegi mu nekk maanaam fenukaay. Ku bëgg a fen da ngay dem déglu ji foofu ay xibaar, boo fa jëlee ay xibaar daal dem fen ko. Te mën naa am sax yow góor gi Abdoulaye Lam, xibaar yi ngay joxe, xibaar yi yow bi ñu la koy jox, yow jàpp nañ lu wér lañ la jox, fekk ay fen lañ la jox. Nga jël xibaar yooyu wax ko keneen, ñëw jël ko dem di ko feni. Su yàggee day nekk kon dootu nekk kon royukaay, waaye fenukaay lay doon. Lu tax mooy Abdoulaye Lam dafa nekk ab royukaay ci wàllum journalisme. Ma jàpp ni fi jamono toll ci wàllum tas xabaar, su fekkee da nga génn di informer aw nit, man ne su ma génnoon bay wax ci wàllu transport ci tabaski bi, di wax ci wàllum xar ci tabaski gi, di wax ci yoreenu réew mi ci tabaski bi, su ma nee doxul, su ma nee métti bi mu métti, su ma ko waxee, man li ma war a njëkk a def mooy naa montre lu koy dëggal. Te sax yow benn dañ laa joxul woon rubrique wala émission bu war a tax ngay wax ci loolu. Dañ la ni la am nga temps d'antenne 40 minutes wala une heure de temps, xutba yu ñu def ci Sénégal lañ bëgg a dajale nga teg ko ci julli jiwul woon, ki nekk ci biir këram dem seetaan ko, adduna bi xam ne jullit yaa ngi def seen feet. Loolu lañ lay jox, nga ubbi ci laaj woo xam ne sax bu sa diine bën noonu en 100% doo ko def, ndax lii nga ñu doon limal lépp dara du ci farata, sunna la, sunna la. Maanaam réew mi ñàkk tabaski bu ñàkk a dox ci nit, waruñu ko def farata ba koy fàttali aw nit ba naan dara doxut, ba naan réew mi ay wax yoru ko. Dem na sax ba ni état doit être fort, maanaam jël ay décision ba pare ñàkk koo def. Père Abdoulaye nekk fii ay atu yàgg lool, Ay nguur di fi jël ay décision te duñ ko jëfe. Moom mu xam ko bu wér, ñun ñu xam ko. Yàlla dogal président Diomaye, Ousmane Sonko yegsi ci pouvoir bi. Décision bu ñu jël mu nekk décision ferme, amul benn décision bu ñu jël te amul lu koy accompagner. Commencé ko ci Jakarta yi, commencé ko ci engrais bi ñu jëloon, nga xam ne dañ koo jëloon di ko séddale, boole ko armée bi ñu koy séddale. Tàmbali ko ci ceeb bi, gis nga ko, ñu boole ko ñaata mille ci ay jeunes pour ñu accompagner ko. Tàmbali ko ci ceeb bi, tàmbali ko ci li ñu mujjee wàññi ba bërki démb, nu ñu koy waxateeti bi, ciment bi, lu ci nekk état bu Sénégal wàññi. Maanaam li ma bëgg a wax Ablaye Lam mooy ba mu dalee nekk ci journalisme ba léegi, c'est la première fois nguuruk Abdou Diouf li mu doon jëndee ceeb, nguuruk Abdoulaye Wade li mu doon jëndee ceeb, nguuruk Macky Sall li mu doon jëndee ceeb. Maanaam li ma bëgg a wax mooy chaque jour rek day yokk. Waaye yow ci régime gaa ñii la ñu ñëw, ñu wàññil la ceeb, accompagner ko muy dëgg, wàññil la dëwlin, accompagner ko muy dëgg, wàññil la engrais, accompagner ko muy dëgg, di def ay effort ci courant bi pour mu wàññeeku ak ci yeneen. Transport bi, El Malick Ndiaye bi mu fi nekkee ministre transport, ñëpp yëgoon nañu bras de fer am ak transporteurs yi, ba ñuy wax naan chauffeur si dañuy xeex El Malick, ba chauffeur si doon wax naan wala transporteur doon wax naan ñun ku ñu mas a xeex da nga fiy jóge. Te booba li nga naan l'état doit être fort, loolu lañ ñi doon jëfe. Lenn ci Sénégalais yi naan ñi dañoo soxor, décision yi ñuy jël, chauffeur yi nangam, bu ñuy dem xottu oto la dañuy yeb, bu ñuy ñëw xottu oto la ñu indi, kon ñii li ñuy def baaxul, nangam nangam, sóoraale wuñ kenn. Te booba dañ doon defar. El Malick jóge fi, Yàlla indi fi kii fi nekk ci wàllum transport. Ñëpp yëg nañu ni, yaakaar naa su ma juumul, am na ay permis yu bari yu ñu nangu ci garage, yenn garage yi, ndax dafa am fu ñu tegoon paas yi ni fii lay yem, respecté wuñ ko. Ministre bi dem na fa, boo marisé defe naa dem nañ fa sax ci tabaski gii nii, am ci ñoo xam ni paasoon nañ, ñu delloowaat leen la ñu yokkoon ci paas bi, te loolu musul am. C'est la première fois yi tamit ci ab régime, nguur googu ñëw ci wàllum transport ni leen def leen lii, ñu bañ, mu dem jëli ji oto état bi ñëw dugal ko ci transport bi. Loolu def naa c'est la première fois muy doog a am. Kon Père Lam, lan moo ko war a jàpp ba muy wax ni tabaski gii musu fee am dara doxut? Te père, sant Yàlla war na la de, barki alquranul karim, sant Yàlla war na la. Yow nguurug Ablaye Wade ni nga meloon, nguurug Macky Sall ni nga meloon, tey jii nga gën a jekk, tey nga gën a rafet, tey nga gën a boo, te tey nga gën a nuru xale. Gis nañ ni nga meloon père, gis nañu ni nga meloon ak li nga daan sol. Waaye nag su fekkee ni dëkk bi dañoo waxante dëgg, dañoo waxante dëgg, mooy gaañaa ngi liggéey de, mais ñi ci doon taqale, maanaam ñi doon taqale ñoo ci mën a tut a génn. Nit nag da ngay nekk ci ab régime di am di liggéey ci barab, di fa am salaire u nangam sàngam, salaire u nangam sàngam boobu mënta fay sa appartement, mënta yor sa ñaari jongama wala ñetti jongama wala benn jongama, yor say frais doom ak say frais, yor say déplacement ak li ngay dimbale say mbokk. Nga am gaa yu nekk ci état bi, te ren dégg ngeen ko ñu wax ni tabaski bi lu tax mu naqari ci aw nit, dafa am gaa yu fi nekkoon te daan jël xaalisu réew mi di ko jox nit ñi. Mu leer nañ dañ ko daan wax. Nga dégg nit ku taxaw, dafa naa am na fu ko Sanjoogu doon nettali, koo xam ne moom li mu gëmoon mooy dafa am état bu fi nekkoon boo xam ne li mu gëm mooy xaalis bi réew mi yor dee leen ci jox militant yi. Waa léegi sa lépp état yoraloon la ko, état di la fayal say appartement, jënd la oto, di la jox carburant, yoral la say sañse, booy déplacé wu, boo banqué woo nit ñu jox la. Am état bu fi ñëw ni jub jubal jubbanti, loola dakk, nga ni réew mi dafa metti. Waa mais Sénégal léegi kan moo ko mën a defar? Ah, yow réew moo xam ne tappale yi lañ fi jëlee, nga ni réew mi doxut. Ñu baal ma ci benn nettali. Dafa am benn waay bu yoroon benn bët, ñëw toog ci jàng, am benn weñ bu fàqee ci biir baas bi, daal di ñëw, daal di dal ci beneen bët bi, beneen bët bi daal di am problème, yàqu. Mu jekki-jekki fi ñuy régler, fi ñuy toog di pour régler bët bi, defal ko pansement, mu ni courant bi coupé na de, régler leen courant bi. Fekk courant coupé wul, moom ay bëtam a gisatul, ndax bii moo amoon problème, Weñ bi ñëw daal di yàq beneen bi, ñu koy defal passement di ko secourir, mu ni de régler leen courant bi ndax courant bi coupé na, fekk moo gisatul. Bàyyi leen père, bu ngeen nekkee ci dëkk bi yëfi daan dox selon seeni bëgg-bëgg ak nam daan doxee. Ab état ñëw fi di jubbantee ko doxal ak régler seeni mbir doxatul, ngeen ni dëkk yi dafa metti. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni ñi daan jubal di liggéey liggéey bu réegu, di liggéey liggéey bu taxaw, di liggéey liggéey bu baax, tey la seeni mbir gën a dox. Tey la seeni mbir gën a dox. Man de état wu Macky Sall aw ma woon problème ndax wékku ma woon ci Macky Sall. État wu Ablaye Wade aw ma woon problème ndax wékku ma woon ci Ablaye Wade. Damaa gëmoon fa iza xudiyatu salaata fantasiru fil ardi, may ñaq. Su ma amee su ma amul di liggéey, su ma amee su ma amul di liggéey. État wu président Diomaye bi ak état wu Macky Sall amagul benn wuute ci man, amagul benn wuute ci man. Maanaam waxuma ni démb daa dëgëroon tey dafa dox, waxuma ni démb dafa doxoon tey dafa dëgër, déedéet. Man sama doxub jamono ak sama doxub réew maa ngi ko wékk ci ñaq gu may ñaqal sama bopp di liggéey. Ba keroog nag may liggéey état bloqué ma. Exemple mën naa ko tudd état wu Macky Sall. Toog nañ fii, Sandiogou du ko mag masa wax ci àddina. Toog nañu fii bëgg a jóge ci YouTube def télé, mais Sandiogou mën naa toog dëggal loolu. Bëgg a dugg rek ci TNT bi, mais signature bi Sénégal yor wala moom ko war la koo jox pour nga am fréquence wala nga am télé, wala sax xaalis bi ñu la war a laaj pour nga dugg TNT, parce que nag ku fay télé yi fa nekk yëpp dañuy fay. Effort yi ñu doon def effort pour dugg fa, blocage yi mu amoon, jàpp guñ jàppoon ni Sandiogou dafa noonook état moo taxoon ñu xañ ko ko. Loolu de mën naa nekk ak ñàkk a dox, waaye nag terewul moom ña doon liggéey solution ak ña ko jiite wékkuwuñ ci état bay xam ndax dox na wala doxut. Bu ñu xëyee dañuy daan seen doole di liggéey. Moo tax duñu xam ndax état Macky Sall metti na wala état bi neex na. Maanaam fii ak yaa ngi xëy di daan sa doole di tuur sa ñaq, état bu ñàkk ak dox ak bu doxut doo ko xam. Waaye yow boo xëyee toog yaakaaroon ci ay nit, ay di daan la dundal, di la fayal lépp, di la jox lu bari, état boobu doxatul, état booba daanu, nit ñi la doon jox joxatuñ la, ña sàccoon alal ja ñu ci bari bari doo joxatuñ la, nga ni réew mi dafa metti. Loolu fan la tege? Nan ngay wékkoo ci ay nit, nit yooyu daanu ñu leen di lijjanti naan da ngeen a sàcc joxatuñ la, nga ni réew mi dafa metti. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni ña daan liggéey di ko teg ci yoon, ña daan liggéey di jubal, ña daan liggéey di jubbanti, ña daan liggéey boole ci jub, ba léegi seeni mbir ma nga tege ci yoon. Ab liggéey nag dana yàqu, te loolu ba jamono ba léegi, ba jamonoy baax ba léegi xamoon nañ ni ab liggéey dana yàqu. Waaw, ab liggéey dana yàqu de. Ñaata liggéey fi yàqu, waaye terewul ñooñu duñ ko jiiñ ab état. Bokar Samba Jéere ngi nii, Jéeye ngi nii, borom ceeb bi ñaata milliards la yoroon, liggéeyam fan la yàqoo? Est-ce que toogoon na ci jamono boobu? Mais dafa jàppoon ni justice mi mu waroon a dem pour jot ay droit am fa la nekk. Alors père, sa wax jii daal dellu ci ginnaaw wala nga montré ñu lu koy dëggal. Père Abdoulaye Lam, sa wax jii da nga ciy dellu ginnaaw, wala boo bëggee ñu gëm la da nga ñuy montré lu koy dëggal, da nga ñuy montré ni tabaski bii dafa metti ci nii, wala nga montré ñu tabaski bi dafa metti ci lii, wala transport bi lii. Waaye li ngay wax lépp ci kaw képp la yam, képp képp. Te li ngay sol jamono bii soloo ko woon jamonoy Abdou Diouf, soloo ko woon jamonoy Abdoulaye Wade, ni nga mel meloo ko woon. Kon mën nañ gis ne yow sa jamono, sa doxuk jamono ci jamono ji la gën a dox. Boo toogee di wax réew mu doxul, sañ sa sa jesneer bu ni boy, sañ sa garaam bu ni boy, toog lépp di dox, nga toog ni doxut, te fekk ay mbir yu daan dox jëm si ci yow, mbir yooyu moo dakk, nga ni mbir mi doxut. Père, loolu bu ko defati. Waaye nag lii ma fi wax lépp, lu tax it dara mënuma cee bett, muy père Abdoulaye Lam, Bougane mooy patron. Kan nga gis Sen TV, kan ci ñi ma xam ñuy wax ci journaliste yi wala ci yii, kan nga ci gis mu toog nangul état li muy liggéey toog ca kër googa? Kan nga gis mu toog wax ci li nga xam ni mooy li xew te àndu ceeg benn diabolisation toog ca kër ga? Ah, man de gisuma ko, waxuma amul de, mais gisuma ko. Moo tax kon wax ji bi ma demee ba settantal wax ji, man jàppoon naa ni sax, wax dëgg Yàlla, barki alquranul karim, jàppoon naa ni Père Lam nekkatul Sen TV, ndax man gëj naa ko fa seetaan, wax dëgg Yàlla gëj naa koo gis. Bi ma xoolee émission bi ci dagg-dagg yi, daf maa jaral ma dem tàppe ji Sen TV ci YouTube bi. Bi ma tàppee ba gis Père Lam, ma ne ah, kon fii la ko waxee, lii mën a ne. Ku wax wax ji Père Lam, fan la ko waxee? Sen TV. Ku moom Sen TV? Bougane. Kuy Bougane? Mooy ki gën a bañ nguuru Sénégal ci réew mi, mooy ki gën a bañ état bii fi nekk ci àddina, ndax mooy patron de presse bi nga xam ni ay journalisme am ak ay nitam bu ñu xëyee lu état bi def ci lu baax ñu salfaañe ko. Mooy ki nga xam ni même bu njiitu réew mi defee lu baax ñu salfaañe ko. Bu tabaski ñëwee ñuy jël ay vocal ay tailleur naan ñawuma, te booba Assane Mesre waxoon na leen ko, ñaw bi dépassé na jël ay ñaw dem ci tailleur, marché bi dépassé na jël sa mbuus dem ci marché. Ma tax gis naa benn reportage ñu naan xoolal mbedd mi kenn yorul mbuus, xoolal mbedd mi kenn yorul mbuus. Jamono bi dafa dox. Man fii ma toog, gis nga lii ma sol, lii ma sol ci fii laa toog ci internet bi di faxas, di faxas, di faxas ba gis nit mu def numéro téléphone di ñëw, ñu koy woowee kaay sëñ si couture, ma jël numéro am, foo nekk bërëb sàngam, bëgg naa nga ñawal ma nangam nangam, mu dem ñawal ma, ma sol. Est-ce que dem naa fa di xat-xatloo? Est-ce que nekk naa fi di rang? Maanaam jamono dafa dépassé di yor ay mbuus di dem ci marché wala nangam. Am na koo xam ne xaarum tabaskeem sax ci këram lay toog commandé ñu indil ko. Jamono moo dépassé foofu. Léegi nag télévision yi léegi foofu lañ toll, def ay reportage, def ko teg ko ci tali bi naan gis nga de, xoolal de, réew mi marché yi wéet na, nit ñaa ngi tegale say tànk. Dafa dépassé foofu de. Même yow commerçant bi commerce sax soo ci bëggee génn, affaire yi dépassé na fi nga nekkoon de. Affaire yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Defal effort, sinon gars yi bàyyi la fi. Defar effort, sinon train bi bàyyi la fi. Waaye Père Ablaye Lam moom, wax dëgg Yàlla, sa wax ji suufee na lool te mësuñu laa xam ci lii. Waaw Père, sa wax ji suufee na de. Waaw yow nag royukaay nga, wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga, nit nga koo xam ni bañ la xamee ba léegi mësuñu laa xam ci lu dul di def lu baax te di ko wax. Kon boog Père, bul yàq sa balax, waaw, bul yàq sa way de, restel fi nga nekkoon. Boo gisee dëgg goo war a état bi wax leen ko, waaye lii moom bu la ci dara dugalati. Mbokk yi, lii la ñu indi woon, di leen jaajëfal, ñaanal leen Yàlla jàmm, waaye jox leen ab dikk incha Allah ba dimanche ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.